Maanaam ñëw ci facette boo xam ne ak maturité, du tontu détail, du wax ci détail, du def ci détail. Moo tax mu daal di am esprit yu tuddee li nga xam ne moo di albumam État d'esprit. Deuxième question bi mooy que ni gis naa fee ngi bind "Merci papa". Ñu gis ne sa waajur bu góor, avant mu doon génn àdduna, dafa commencé woon projet bu riche, muy li nga xam ne CEDEAO en cœur. Est-ce que Wally Ballago Seck tey pare na pour wéyal mission boobu nga xam ne moom la Papa Thione commencé woon, Yàlla def yeggaliwu ko?
Waaw, maturité bi rek ci nga ñëwaat, parce que li ma wax rek, damay delluwaat ci question bi. État d'esprit, état d'esprit weesuwul Umaro bi taxaw jugal. État d'esprit weesuwul Umaro bi, parce que Sénégal yëpp yaakaaroon nañu maag Umaro bi ñu sax toog di waxtaan. Alors nit da nga am esprit de dépassement. État d'esprit, esprit de dépassement bi mu am ba ñëw sama kër gi, man war naa mën a am esprit de dépassement, wan ko ni man tamit am na ko. C'est ça mindset. Kon état d'esprit wéy. Jërëjëf Umaro.
Jërëjëf Waly, merci ah.
Xaaral mu tontu deuxième question bi. Merci Papa Thione.
Amady mi yaramam tàng na de.
Deuxième question laa bëgg.
Waaw, may la ñu yeggali.
Borom téléphone yi, téléphone yi.
État d'esprit.
Seen téléphone yi mi ngi fi.
Wuyu si deuxième question. Waly, may ñu, may ñu.
Ma ne.
Xaaral mu tontu deuxième question. Merci papa.
Omaro, pour wan leen rek que ñun li ñuy wax tam suñu ko attandewuñu. Man li may wax, li Wally Seck di wax ci boppam, non, xoolal, c'est palpable, c'est visible, du lu ñuy nattable. Man damay wax di jëf, parce que noonu la ma Yàlla bindee. Certains disent que peut-être ils peuvent dire que je suis un peu arrogant. Maa ngi koy tuub bu fekkee demee na noonu, mais dafa nekk rek man je suis très sincère à mes propos et quand je parle, ça vient au plus profond de moi, au fond du cœur. C'est juste ça, voilà.
Deuxième question, merci papa. La deuxième question, la deuxième question.
Wally, la deuxième question.
La deuxième question, c'est
Merci papa. Waaw, merci papa.
Question bu ma ko bëgg a posé.
Maa ngi woy.
Waaw, ok.
Maa ngi woy naan oui, nos pères nous ont tout donné.
Boo ko posé si soo du la tontu.
Nabou, suma papa géwél la, bokk ci famille géwél. Bi muy tàmbalee way, déglu ma bu baax, bi muy tàmbalee way da doon làkkatu. Suma maam bëggul woon mu woy. Ci xewu magam bu jigéen lañ ko joxe autorisation mu woy, muy yaayu Jo Mbay bi may àndal, sama cousin, yaayu Mathieu Mbay, ñu koy wax Rokhaya Seck. Sama maam dafa tàngoon ndax alkaati la woon. Sama papa ñu musul ñeme si di xool ko, muy góor bu am fit, ñeme engagement, ñeme njaboot. Coon lay wax pour ñëpp comprendre, dafa daw ba dee.
Dafa
Daw ba dee.
Sama papa dafa daw.
Dëgg ju wér.
Est-ce que alors
Silence, silence waay.
Alors, à un moment donné, pour wax la histoire bi fi mu demee. Waaw. Du déedéet.
Ndeysaan.
Déedéet.
Micro bu mu doon dem foofa.
Ndeysaan. Ndeysaan. Massa.
Merci beaucoup.
Alors su ngeen xoolee fii, su ngeen xoolee fii, ok, bu ñëw.
Ak déglu waay ah.
Alors
Liggéey dem si yoon waay.
Su ngeen xoolee fii, ñun bokk nañ ci ñi fi njëkk a dëkk. Suma waajur mi ko jafe ci jamono yi màccu màccu.
C'est-à-dire ci sumay nopp sama papa way na 25 ans soog di am terrain bu moomal boppam. Xanaa kooku bëgg na lu leew, xanaa kooku ñafe na de. Ci jamono yi màccu màccu lay doog a am lu mel nii. Bi mu àndee nit mu ne ko coon lii dafa rëy, xanaa bëggoo xaalis doo ko tabax xaaj ko ñaar comme ça nga luwee leen yi. Mu ne ko déedéet, dama bëgg su ma tabaxalee sama njaboot ñu xam ne seen papa fight na ko ba tabaxal leen kër digne de ngéwél, fu leen neex jaar te kenn du leen wax taxaw leen. Fii boo ko xoolee xam ni ki ko tabax góor dëgg la, fi dëgg bàyyiwul sax peinture, lépp karo la. Il a fait de ses propres moyens. Mu taataan ma ci góorgóorlu, taataan ma ci dem self made man. Man je me rappelle suma yaay ji may dégg, suma ñi suma nawle la, en 98 laa ko fàttali ko fu ma ne sama papa jox ma. Man xaw ma loolu, xaw ma loolu. Góor gi dafa fighting addunaam ba ni mu génnee àdduna, parce que lu tax sama papa moom musul bëgg dignitéem ak fi mu tolloon dafa kawe, dafa kawe. Donc héritage boobu ma jël ci moom muy dignité ak bëgg lu baax ak ni ma forgé ba ma doon góor tigi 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 tigi. C'est-à-dire góor du da ngay doon góor di dox nii bu ne léng di xeex wala ngay saaga wala ngay déedéet. Góor ci xol la, góor ci brain la, góor ci ñeme engagement la ak mën a téye famille. Askan dañ koy téye, bu la ci Yàlla defee vidéo da nga koy téye. Man su ma lu ma am ci àdduna ak fit mu mën a am, su ma ko gërëmewul kii, kan laa koy gërëm? Ndax dama lay indi disque d'or Sénégal, incha Allah daa lay indi disque d'or. Dama ne dama lay indi disque d'or, mais man li ma gën a naqari suma àdduna mooy suma disque d'or suma papa du ko fekk. Te barki Cheikhul Khadim dama leen di indi disque d'or, bu dee dama ko indi ba pare bàyyi lu ma gëm la. Bind leen, su ma fàttewul, su ma fàttewul bind leen. Cheikhul Khadim xam na ni dama leen di jox disque d'or yéen Sénégal, c'est le minimum mooy. Alors man su ma gisee sax.
Yow doo faatu. Yow mënoo faatu.
Amady moo war a bàyyi mu développé tamit, dagg dagg bi moo amul sens quoi.
Xew ngéwël, xew ngéwël la.
Tey nga dee.
Ak dégloo gaa yi. Mënta ñàkk lii, xew ngéwël la.
Yow da ngay gudd fan. Da ngay gudd fan ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nice Amady, demal waaw.
C'était très dur. C'était très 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 dur ci bi muy tàmbali. Ñu nangu woon bu ñu leen doon seet ay benn ñaar ñett la ñuy doon.
Dëgg ju wér.
Ñëpp waxoon moo ba sax foofu. Ñëpp naan bàyyi bi dañ koy forcer. Il a battu lui seul. Barki Serigne Bamba. Papa ji forcé ko ci forcé, papa ji mënoon na ko jox lépp mu dem. Mënoon na ko defal lépp parce que lépp a ngi fi woon. Il y avait Ramdan et les musiciens. Il y avait tout. Il y avait des voitures, il y avait des sax des vélos fii ici dans la maison. Papa ji xañ ko lépp. Moom danaan toog sax jékki-jékki dama amati sa papa sa bañu ma ne ko non, bu lox loolu bañu la, sa papa yow rek la bëgg, mais daa bëgg nga am noo mel. Ñuy xuus affaire bi di metti, dañ daan def sax prestation ñu ñuy sànnee xeer. Barke Rasulillah ñuy forcé. Tey du ma jooy, sama xol dafa set tey, barke Sëñ Bamba dépassé naa jooy, du ma sax waroon nekk, du ma waroon jooy parce que moom ni ma bëgg a mel moom def na ma ko. Namatuma dara, namatuma ñaari salaamaaleykum ndax jëmm ji. Barke sëñ Pawlish, may ma ñëw, dama ne may ma ñëw. Yàlla di dogal muy ñafe, muy metti, gars yi di ñëw benn par benn, ñuy ñafe, muy metti, gars yi di ñëw par ñaar ñaar. Barki Seydina Mohamed.
Ba léegi Thione Seck croisé les bras rek di ko xool. Fii la daan teg pliant fii. Ñu nekk néegu Aliou Seck, fa leen doon toog. Ñu jékki-jékki temps yooyu affaire commencé bàyyi bàyyi playback yi taxar naa si. Bu ñu jékki-jékki am playback benn jour cinq, affaire commencé bàyyi bàyyi, ñu am ay playback cinq fois ci benn jour ci ay école. Paa bi fii la toog teg pliant, ñuy daw, bu ñu dawee sol plié rek gën daw ne paa bi yëngal bopp bi ne ndeysaan. Yàlla di dem di dem di dem dem ba tey ñëpp ne waaw. Bi ñëpp ne waaw la papa ji doo papa ji lii lay ci lay doo wax waaw. Waaw papa ne ko nga la xaar loolu lii laa bëggoon. Kon donc Papa Thione gàcce ngalaama, waaye Wally Seck gàcce ngalaama, parce que il a non moom yoon bi moom moo ko fekk, moom dong du kenn. Papa ji da koo bàyyi jaxase ko àddu, bàyyi ko seetaan ko. Boobu bëgg nu mel ni mel, parce que bu fekkoon benn enfant de catégorie, est-ce que dina mel nii? Est-ce que dina mel nii? Kon donc jërëjëf Papa Thione, jërëjëf Papa Thione, jërëjëf Papa Thione. Fi nga nekk yàlla na gënal fii. Jërëjëf suñu papa, jërëjëf.
Lu mu ñaan a gën lu mu ñaanul, lu mu seet moo gën lu mu seetul. Yow mi nga xamante ni da nga am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow mi nga xamante ni dañu laa dëddale ak sa borom kër, yow mi nga xamante ni dañoo yàq sa liggéey ba amatoo dara, yow mi nga xamante ni da nga am ay jafe-jafe loolu lijjanti mu të, boo jokkoo ak moom sa jàngoro dina saafaraw.